Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sunu mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci mercredi, mu tombé ak le 20 avril 2022. Dama leen di bàyyi ngeen dem seetaan te déglu yëglekaay indi dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 20 avril 2022, dañuy ñëw ki ci yëglikaay sunu làmb lan koy dooreeti. Yëglikaay ba tey xëtam mu njëkk la mu xëy wan ñu ko ci aw photo mooy combat bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2. Waaye nag ka xëy di fa wax moom mu dalal ko moom moo di Abdou Guèye, di magi Moustapha Guèye Tigre de Fass. Abdou nag moom la mu xëy xamle nee na daal li am ba des, quatre appuis ci làmb lañ fi war a jëlee, des ko war a éliminer ba mu set wecc. Parce que moom daal gisut lu mel ne ki noonu daal, daa jàpp ne daal quatre appuis moom dañ ko fee war a jële ci làmb ji. Loolu du sama ay wax, waxi Abdou Guèye la. Yemu ca, ñëw na ca Balla Gaye numéro 2 ak way juram di Double Less. Ne na boo bëggee dégg dëgg moom Balla maanaam dàqul la bëre Double Less de. Loolu nag du sama ay wax ba tey, ki ko wax moom moo di Abdou Guèye, loolu ay waxam la. Yemu ca, digg na tamit ki nga xam ne ni moom moo di Modou Lo. Daa jàpp ne Modou Lo tamit ëppul technique u bëre wala xam-xamu bëre kii di Eumeu Sène, donte mu ngi koy daan. Ba tey Abdou Guèye moom moo xëy tey di ko wax. Ba tey yemu ca, ñëw na ci Gris Bordeaux ba nga xam ne moom mooy Tigre de Fass actuellement ci jamono ji nekk ni. Abdou ne na tamit Gris boo bëggee dégg dëgg moom daal fi mu nekk ni moom Gris moom moo di Fass. Mel ni keneen koo xam ne ni tamit mbër yooyu ma lim yëpp ku ci nekk tëggal na la combat muy Gaston Mbengue. Yëglikaay bi ñëw na tey wan ñu ko ci aw photo, maanaam Gaston la yëglikaay bi ñëw tey di wax secret yi nga xam ne ni moom mooy yu am dëgg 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 yi ko bàyyi ci làmb ji depuis 30 at ba tey mu nekk ci di tëgg ay làmb di wane bopp saa su nekk. Yëglikaay ba moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Ba tey bu nu continuer sunu làmb, mu nga xëy tey di nu wax wala boog mu nga xëy dalal zaal ba muy jàngat combat bi dox ci diggante Soq ak ka nga xam ne moom moo di Franc. Moom zaal ba daal xëy na tey di ca wax, mu mel ni ki daal daa mel ni ki boo bëggee dégg dëgg daal Franc daa mel ni fi mu nekk nii wàllum pronostic ba moom lañ jox la nga xam ne nii daal moom moo di maanaam favori wu combat ba. Benn combat boo xam ne ni moom maanaam faw mu metti dëgg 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 war a am la 15 mai, war a dox ci diggante Jordan ak ki nga xam ne ni moom moo di doomu dàngu. Ka xëy di ca wax moom moo di Pala Diop. Ne boo bëggee dégg dëgg Jordan moom xale la boo xam ne daal bu dëgër këng la, bu koyees, bu wow koŋ, waaye doomu dàngu yor na coup boo xam ne daal ci wàllum xeex moom saa yu la ko fëggee day sab combat mën naa yàqu. Loolu foofa la nekk. Bu nu demee fa nga xam ne ni nag moom moo di les arènes, les arènes TV moom rëg-rëg la ñu dalaloon ci benn émission boo xam ne bu bees teq la, maanaam les arènes ak ganam. Mel ni ki nag rëg-rëg àndoon nag staffam ñëw fi nga xam ne moom moo di biir les arènes. Waaye ba mu ñëwee nag ndogu fekk yépp ba mu ca pare nag moom bañ ko dékk ay micro, maanaam waxtaan moom seqoon ko Babacar ak Abou Ndour daal la mu xamal ka nga xam ne moo di adversaire am daal ay menaces la ko teg moom rëg-rëg, ndax daa jàpp ne Sa Thiès day ne na fu mënte xew rëg ne na la ma doon wax du sensé, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a pare, te itam nag maa ko gën a doon xale. Loolu sama ay wax nag, waxi rëg-rëg la. Vidéo ba mu nga fa nga xam ne moo di les arènes TV. Ba tey les arènes TV ñëwaat na ci Franc ak Sokh. Mel ni ki nag entraîneur yi nga xam ne ñoo nekkoon fa nga xam ne moo di ca arène nationale di tàggatu, ñoom itam ku ci nekk daal jox nga ca sa xalaat, waaye yemuñ ca sax de, ndax nag entraîneur ba nga xam ne moo dëkk Grand Médine, dëkk ca Parcelles, ñu naan ko aada, moom la mu xam ne daal ne na ki nga xam ne moo di Franc buy nelaw Sokh mënu koo yee. Habib Ndiaye ne ko loolu ngay wax da ngay wax li la neex rek, waaye xam nga ne Sokh xamoon 10 Franc te buñ ca yeggee di ngeen am mbetteel yéen waa Parcelles yépp. Mu mel ni ki ñoom itam ñu nga fay ku nekk daal yaa ngay wax la nga xam ne nii moom nga gis wala boog la nga xam ne nii moo lay may ndam. Yemunu ca, bu nu demee ba tey lesarènes.net mu ngi xëy daal dinu xamal ay décision yoo xam ne ni jël nañ ko, mu nekk ay décision yoo xam ne daal ay décision yu majeur majeur la. Mu mel ni ki nag mbir yooyu démb ca Jurbel la amoon, ka fa teewoon mooy moom mooy ministre des sports monsieur Matar Ba. Matar Ba daal démb demoon na fa nga xam ne moom moo di ca Jurbel. Mel ni ki nag ba mu demee moo xam gouverneur la, maire ak ka jiite lambi Kaolack, ñoom ñëpp ñu nga foon teeru ko, tatagal ko. Mel ni ki nag kon bu bëggee dégg-dëgg ndogal yi ñu jël démb yëpp fa lañ ko jëlee, muy ay ndogal yoo xam ne daal les arènes point xamal na daal ay ndogal yu ama am solo la. Buñ fa jógee fa ñuy dem moom moo di fi nga xam ne nii moo di Record. Record moom xëy na tey dina wax ci la nga xam ne nii daal moom moo di mbirum Siteu ak kase ba nga xam ne fayee ko na ko mu romb 50 millions. Waaye yemu ci, ñëw na dinu xamal làmb joo xam ne daal suuru Korité ak lendemain Korité lay amee fa nga xam ne nii moo di ca Lul Sessène. Ka koy tëgg du kenn ko dul ka nga xam ne moom moo di Paate Ñaax. Yëglikaay ba xëy na tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li ñu xëy indil ñu ko ci ay xibaaru làmb, moo xam sunu làmb la, les arènes TV, lesarènes.net, Record, fu ci nekk rek làmb xëy na fa tey ci.
Ci ay xibaar yu bees. Ginnaaw mu leen nuyoo nag, tey daan de gis ni may toog ak Abu, mais Abu tey dafa xaw a naaje quoi. Waaw, xam naa daa bi dënti, xam naa dafa xadd rek, tëdd nelawaat, julli nelawaat, yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu. Sunu làmb lañ koy doore. Sunu làmb tey xëta mu njëkk li mu xëy fësal ci, maanaam moo di Abdou Guèye. Abdou Guèye nag, ñi ko xamul, mooy magu Moustapha Guèye. Mook Tafa Guèye ñoo bokk ndey ak baay. Moom nag xëy na di wax nee na quatre appuis dañ ko fi war a jëlee, yemu ci. Na tamit ki nga xam ne moom mooy Balla ba Gaye numéro 2, le fils de Double Less, nee na gënu la wala maanaam boog Balla dàqul bëre way juram. Way juram ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko te xare ko aljana, muy suñu papa Double Less ak bépp jullit bu tëdd ci suuf. Ñëw na tamit ci Modou Lo, moom Abdou Guèye ba tey nee na Modou Lo gënul technique Eumeu Sène. Loolu ba tey ay waxam la. Gris Bordeaux tamit nee na moom mooy Fass. Li nga xam ne nag wax na ko ci quatre appuis, nee na ndax dañ ko fi war a jëlee. Ah waaw, waaye man de loolu moom gis-gisam la, ndax nit ku nekk ak sa gis-gis. Waaye quatre appuis dama gëm ne, xam nga, trois appuis moo fi njëkkoon am xule. Boo defaan trois appuis, combat bi jeex. Des fois moom ay combat yoo xam ne trois appuis lay am mu jeex, nit ñi di ko coow ne lii du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, parce que prix dip trois appuis am, ñu ne combat ba jeex na, nañ ko def quatre appuis, ñu indi ko quatre appuis. Ndax trois appuis yooyu, boo rappelé woo combat Ousmane Diop ak Coly Faye ba amoon Iba Mar ca gazon ba, moo indi woon coow loolu. Kera wër ndombo ba daa yàgg lool lool, Coly Faye def trois appuis. Yaa ngi dégg, combat ba te jeex, mu ñu yàgg ca suuf lool lool. Ñu ne kon lii nañ ko fi jëlee, parce que ñoo coowoon ba trois appuis ne fi, ñu jëlee fi trois appuis yooyu def quatre appuis. Ne léegi boo defatee trois, boo defatee quatre appuis da ngay daanu. Yaa ngi dégg, parce que bis bu su ma jumulee Coly dem na ba def sa quatre appuis, mais taxul mu yegg terre, ñu indi quatre appuis. Def naa kon quatre appuis ci li ma gëm man Babacar, mbër buy bëree taxaw ak ñaari tànkam ak ay loxoom di léewtoo, yegg ci bëri di bëri di bëri ba def quatre appuis. Ah, pour man Babacar, sama gis-gis mooy làmb ji daa war a jeex dëgg dëgg. Waaw, man moom loolu laa gis. Waaye nag Abdou Guèye mi ko wax, xëy na moom fi mu ko teg xam na ko. Ku nekk ak sa gis-gis ak ni ngay analyser, moom noonu la gisee. Waaw, moom gis-gis boobu la ci am, waaye man moom lii laa ci gis. Balla Gaye numéro 2 ne na gënul la dàqul bëri way juróom. Encore une fois ñu ñaanal way juróom Yàlla jéggal ko, xare ko aljana. Xëy na ñun nag Yàlla dafa dogal jam jaloore Double Less dañ ñu koy nettali, wax dëgg Yàlla, parce que combat bi ñu seetaan, su ma jumulee ñaar la xawma, yi ci des yëpp seetaan nuñ ci dara, te yooyu après ay vidéo yuñ kii la. Kon ça veut dire que, mais nag xam nañ ne daal, wala dégg nañ ci histoire ka ni ak li ñu mag ñi wax ka ni macha Allah, bëre moom daan na ko def, mënoon na ko lool. Te itam nag taxawaay mayoon na ko ba nga xam ne nii mook adversaire moom, ah, bu ngeen ko seqan da nga amee jafe-jafe. Waaye tamit Balla mi ñu fekkee jamono moom ba pate sunu kanam, bëri ci ñun arène ba nekk roi des arènes, ah, ba tey mu nekk ci làmba, xam naa daal mën naa bëre. Waaw, xaw ma nag moog lees ku dàq bëre. Abdou Guèye nag nee na Balla dàqul bëre, waaye Balla de moom li ma xam mooy mën naa bëre. Te yéen ñi may seetaan xam ngeen ne Balla ku mën a bëre la. Waaw, xëy na nag moom bis dina ñëw dinañu leeral ñoom ñaar ku dàq bëre, ndax Balla la wala les. Waaye lu ci mën a dégg daal, Balla moom xam na ne mën naa bëre, parce que loolu lu mu wane la, parce que waxuñu ko pour jeter ko fleur, mais lu mu wane ci làmb la. Parce que Balla Gaye bi mu commencé ci làmb, ci mbappat yi, ni ko mag ñi doon waxe, ay Max mbappatu Père Birahim, mbappatu Père Max Mbargane, fu ne mu daan fa dem, ay 72 heures mbay gi di fa wane boppam, ba ñu naan kii kana, ñu ne doomu Double Less la, ba ni mu duggee ci arène bi vraiment nekk mbër boo xam ne di ne ay prospect yoo xam ne nii da ngay xam ne kii mën naa bëre. Yaa ngi dégg, kon loolu moom lu nekk la ci moom. Ñu koy nuyu di ko ziar. Keneen ki nga xam ne nii tamit ñëw na ci moom, moom Abdou Guèye, mooy Modou Lo, le roi des arènes actuellement. Modou nag nee na gënuta xarañ ki di Eumeu Sène, maanaam daa ko koo bëre la wax. Abdou Guèye ko wax. Waaw, daa ko koo bëre, loolu moom loolu la gis. Waaye li am daal ba des mooy ci bëre nañu ñoom ñaar ci combat contact boo xam ne seen, parce que ñaar yoon lañ bëre contact boo xam ne contact bu intense la, bu méttee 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 métti. Eumeu Sène yegg Modou Lo fu sori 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 ci yaramam, te Yàlla dogalul mu daan ko. Ba fa ñu mujjee mooy Modou da koo daan kere jëli bu rëy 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 rëy. Ñu dellu si waat, at bi soufflé waat, muy revanche, ñu lewtoo bëree kere jotuñoo bëre, xeex la ñu jot a def, Modou dóor ko coup boo xam ne Eumeu dafa kawte, combat ba jeex. Kon defe naa nag ci li ñu gis te sañ koo wax mooy, ah, wax dëgg Yàlla, ki la daan ñaari yoon non moom moo la man de. Waaye xam naa daal bu la mënul tam tamit sori na ci yow lool lool. Te Eumeu Sène mook Modou Lo bëri nañ jaxasoo, Eumeu daan, ñu xeex, astaghfirullah, bëri nañ jaxasoo, Modou daan, ñu xeex, Modou daan. Waaw, kantaan nag dàq koo bëre moom en tant que technicien, moom mi ko wax am na fu mu ko teg, moom Abdou Guèye. Waaye ñun moom li ñu gis moom la Modou wan Eumeu Sène ci bëree kera, jël bu rëy la ko daan, ñu ñëwaat xeex mu daanaat ko.
Kon foofu li ñu gis mooy Modou moom manel bu ñu ko fay wër dañ naan Modou moo man Eumeu Sène, parce que loolu la ñu wane ñoom ñaar ci seen ay combat. Yaa ngi dégg, dàq bëri nag leneen la. Waaw, ndax nit tamit dina, maanaam nit di nga ko dàq, di nga ko dàq bëri nga ñëw xulle ci làmb mu daan la, loolu day am. Waaw, Gris Bordeaux nee na moom mooy Fass, moom Abdou Guèye ba tey moo wax lool. Waaw, Gris Bordeaux c'est lui Fass. Waaw, bu dee moom mooy Fass tamit, ah, loolu moom defe naa ne moo tax ñu ne ko yow yaay troisième tigre de Fass. Kon defe naa moom mooy porte drapeau écurie Fass actuellement, mu jëm ci combat ak Balla Gaye numéro 2. Gaston Mbengue ak 30 ans yi nga xam ne def na ko ci làmb ji, journal bi yëg ñëw na ci secret yi, lan moo tax secret yi donkin bi. Waaw, bon, liñ ci mën a wax daal mooy, ah, moom Gaston xam naa ne macha Allah dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram, waaye 92 ba tey du ay caaxaan, te bu ci ne yóbbu na làmb ci niveau boo xam ne wax dëgg Yàlla làmb soxla woon na boobu niveau, te moom yóbbu na ko fa. Kon secret yooyu mu am ba nekk ci 30 ans, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën fee yàgg, parce que itam yàgg am fi ci tëgg làmb du pertement yi làmb, du pertement yi mbër yi. Waaw, parce que la preuve, bërki démb gis nañ combat bi mu taxawaat te mu jur coow, muy combat bu rëy rëy rëy, muy Sa Thiès ak Reug Reug. Waaw, Sokh ak ki nga xam ne ni moom mooy Franc. Mu mel ni ñaar ñooñu zaal ba daal li mu gis mooy Franc part avec la faveur des pronostics. Franc mu mel ni moom la pronostic yi mu gën a jox bopp. Waaw, loolu day am ci làmba, waaye nag Sokh ndaanaan la, bëreekat la. Loolu moom dama bàyyi ci xel. Làmb ji nag lépp ca mën a xew. Le 19 juin lay am. Beneen combat boo xam ne ki ci wax ba tey Pikine la dëkk, muy Pala Diop, muy doomu Dangu ak Jordan. Nee na Jordan xale bu coriace la, doomu Dangu kuy waa yor na un coup sacré. Waaw, boo xam ne ni daal bagaar bu sacré. Waaw, parce que doomu Dangu itam yor na gauche boo xam ne nii moom booy bëree ak moom fexeel ba bu mu la dal. Waaye Jordan tamit ci taxawaayam ak jëmmam, ah, bu ëndee li mu war a indi, xalaat naa digganteem ak doomu Dangu combat bu tar na fa mën a am, war nañ ko fa xaar. Bu ñu fa jógee dañuy dem les arènes. Foofa tamit Reug Reug gis ngeen comme ni ma leen ko waxee, ñëw na fi ba bërki dem ñu daal ko waxtaan ak moom. Sa drapeau chef de l'État ba tamit les arènes ñëw na ci ak la nga xam ne nii daal moom mooy ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ko ci, yoo xam ne yuñ ca nar a jël ay comme ay décisions yoo xam ne daal ay ndogal yoo xam ne drapeau ba dinañ ko def ci mu mucc ayib lool lool. Loolu nag ku ko bëgg a lire na ngay dem ubbi lesarènes.net rek, di nga ko fa gis. Abou Ndour andil nañ ko fa. Record buñ fa demee ñëw na ci tamit ci ki nga xam ne nii moom moo li war a am ci Korité, jour Korité ak lendemain Korité ca Loul Sessène. Ki koy amal mooy Paate Ñaax. Mu mel ni moom te tamit teg na fa 1 million 500. Waaw, tegal na ko fa mbëri bésu Korité, maanaam bu ñu Korité ba ngoon jot ba ñu añ ba kii ba pare, ah, biyaar lu ndànk dem foofa bëre bésu Korité, lendemain Korité ñu bërewaat mu jeex, que le meilleur gagne. Parce que foofu mooy Yàlla dogal na Babacar dem na fa demati fa. Waaw, may nuyu Paate Ñaax, di nuyu waa Loul Sessène yépp, di ko ñaanal Yàlla journée boobu mu réussir ko. Lendemain Korité tamit fa nga xam ne ni moom moo di ca sama dëkk nag, xulli bi yoon maa ay ndondol. Waaw, Ndondol production jegaan ànd ak jib seen jib Pogba di doomu ak yaay, ñoom ñoo teg foofu benn mise. Xam naa sax loolu dinañ ci dikkaat pour gën ko yaatal. Ma di ci woo bépp doomu wala nit, bépp nit buy dund làmb rek. Waaw, am na kenn koo xam ne tamit day tëgg làmb ca Jurbel lan sur lendemain ba mu ñu koy wax Zal Confiance, ngeen xam ko, mu doon bëre bàyyi bëre léegi nekk commerçant nekk ca Jurbel. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu, maa ngi nuyu adjudant Thiaré, suma xarit boobu di douanier, maa ngi koy nuyu depuis fa nga xam ne moom mooy direction douane. Xulle di la ñaanal jàmm, di nuyu les internautes, rawatina nag waa Petersen, di ñaanal ñëpp jàmm ba suba incha Allah.